Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info.net, di leen jaajëfal saa su ne si seen jotaay bu am solo bi di seen jotaay kàggu mag ñi. Seen mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi tey am mbégte nag dalal fi ki nga xamante rek muy Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, moom la ñu dalal. Waaye liñ ci war a waxtaanee bari na lool mbokk yi, duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyu, bu ko defee rek ñu mën a daal si waat ci jotaay bi lee. Maulana Cheikh Ousmane Touré, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad ilfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadri miqdaari alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu wax jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi sant mbokk taalib yëpp, di gërëm ñëpp, di ñëw di leeral tuuti si li nga xamante ni Yàlla may nañu ko, ñu si yëngatu depuis ay at yu bëri yu yàgg, nekk doomu lislaam, nekk ki nga xamante ni ay saalum saalum lañu aussi, juddee si keppaaru Mawlana Cheikh Mouhamadul Habib Touré ibn Cheikh Omar Touré. Cheikh Omar Touré muqaddamu Baay Ñas bu mag la woon boo xamante ni international, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Ñu wax salaamaaleykum wa rahmatullah kilifa gi, ñooy wax ahlan wa sahlan marhaban bikum. Dina ñëw incha allahu rabbi si question yi nga xamante ni bëgg nga ko laaj, lépp loo xamante ni yéwén na, incha allah rabbi dañ la leeralal incha allah rabbi.
Jërëjëf Mawlana Cheikh Ousmane Touré, Mawlana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaani secret yi. Lan moo waral borom kéemtaanu secret yi? Maanaam yaa ko tuddee sa bopp wala dañ la koo dippee?
Waaw, borom kéemtaanu secret yi, secret moom ala kulli haal Yàlla def na wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Man Yàlla sama ragalee ma xamal la. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Sama ragalee man Yàlla ma génne la wërsëg. Kon ragal Yàlla bi moom mooy lépp. Bu ko defee nit ki dinay toog di jaamu Yàlla nag, Yàlla yankamalal ko loo xamante ni ala kulli haal lépp dafay dox si kun fa yakun. Ndax Yàlla innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula kun fa yakun. Su nekkal benn mbir, loolu day nekk. Ala kulli haal déwén na nag jaar nañ ci daara, jàng nañ, yàgg nañ di yëngatu ci affaire lasraar bi depuis presque balaa ñu am 20 at sax fekk na dugg nañ ci. Yàlla defal ñu tawfiix aussi, suñuy waajur yi yar ñu ci loolu. Ku demee ni Cheikh Omar Touré moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ko mayoon fànn googu, da ko feesoon del macha allah. Xam-xamu xaqiqa zahiran wa batinan daf ko amoon. Moo jur suñuy waajur Cheikh Mahamadou Habibou Touré, mu tàggat ñi ci loolu. Waaye li jiitu ñun ñu jógee ko ci daara ji, daanaka fekk ne nit ñu bëri sax commencé ña ñëwal ci fànn googu noonu. Kon loolu noonu daanaka mën nañu wax ne ñun jiitu na ci ñu programme, parce que depuis suñu waajur yi Yàlla mayoon na leen xam-xam boobu. Amul kenn koo xamante ni nekk na Saalum xam Cheikh Oumar Touré te xamul lan mooy maxaamam, cër bi mu amoon ci côté lasraar bi, moo jur suñu waajur yu Cheikh Mahamadou Habibou Touré. Mais léeg-léeg nag nit ki, doomu aadama bi di góorgóorlu, parce que jaama pexam Yàlla ak dogalam, léeg-léeg ngay góorgóorlu sa góorgóorlu bopp di liggéey ci ay fànni mbir ba nit ñi dem ba comprendre loolu noonu, jël tur bi tuddee la. Parce que mën nañu wax ne maanaam loolu dëgg-dëgg tur la boo xamante ni am na lenn ci daraja boo xamante ni liggéey nañ ko ci garab, benn garab boo xamante ni peut-être dinañ ko leeral. Loolu bokk na ci. Mais comme dañuy liggéey garab boo xamante ni aussi day faj plus de 70 maladies, doo gisagum ci Sénégal du médecin, du ab sëriñ boo xamante ni toog na déclaré na am na garab yi faj 10 maladies, waxuma la ak 70 maladies. Te depuis 2012 ba tey ñu ngi liggéey garab bi. Kon garab boobu loolu yàgg na wax dëgg Yàlla. Bu nekkoon loo xamante ni dafa am benn effet secondaire wala luy lor doomu aadama, konoon Yàlla ba heure bii nii, mais Yàlla mu ngi ci tawféexal. Ginnaaw bu ñu suñu waajur yi ñaanalee aussi, am nañ ca ñaanu waajur bu mat sëkk. Kon borom kéemtaanu secret yi lim ëmb dèjà jàng nañ alxuraan, te alxuraan Yàlla nee na maa faratnaa alayhim fi kitaabi min shay. Alxuraan Yàlla bi bàyyiwul dara, moo tax mu tuddee ko kaamil. Kon biir kaamil alxuraan boobu noonu, mbooti ñiy liggéey noonu, boo koy tënk ci saahir da ngay foog ne ñun ñu ci njëmm la, mais borom kéemtaanu secret yi dafay dellu si alxuraan karim rek. Alxuraan boobu ñuy liggéey nag moom amul sikki sàkk ne mboolem xaaju doomu aadama boo xam ne am nga ko bu feeñ ak bu nëbb yëpp, Yàlla defal na ko ci biir kaamil alxuraan bi. Hatta tey jii mboolem li ñuy tuddee rawaxaan ak ay jinne ak ay xuddaam ak ay malaaka, mboolem lu Yàlla amal ci kaw na bi si alam bi rek, daanaka mën nañu wax ne mu ngi tënku ci kaamil alxuraan boobu. Kon kaamil boobu noonu bàyyiwul dara. Lépp loo xam ne nit ki yittewoon na ko pour bëgg kaa xam ci borom kéemtaanu secret yi, da dina am na ci ñoo xamante ni xam nañ ñu ci wàllu ñaan muy lasraar bind yi, am na ci ñoo xamante ni jëflante ñoom ci wàllu ndomb yi, am na ñoo xam ne dañuy jëflante ñoom ci wàllu jaaro, am na ñoo xam ne dañuy jëflante ci wàllu garabu hémorroïde. Ñi garabu hémorroïde bi ñu yor nii di ko utiliser rek, nga xam ne ñu ngi ko tuddee si faaw joni joni, peut-être dinañ ci ñëw. Kooku li mu fajagum ci ay doomu aadama ci Sénégal ëpp nañ 2000 personnes, 3000 personnes. Bu laajoon ñu indee ay turu doomu aadama di ko tudd, dañ koy génnee.
Man faj naa benn kilifa goo xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi ba Mbuur, garab boobu parce que boo xoolee toog na 20 at yoo xamante ni am na tànk bi métti, xamul lan moo nekk ci tànk bi, xamul ban feebar la. Parce que ku toog 20 at yor tànk biy métti, te loolu Yàlla xam na ne wallaahi du loo xamante ni dañ koy créer, lu nekk la, lu wér la. Te bëri na ay moromam yoo xamante ni jaar nañu ak ñoom foofu. Kon bu ko defee maanaam darajaay borom kéemtaanu secret yi, loolu xusuusiyee la. Xusuusiyee mooy jagleel boo xamante Yàlla jagleel nañu ko ñi koy liggéey si wàllu liggéey bi, boo xamante ni tey moo indi tur boobu noonu. Mais du loo xamante dañ koy toog di ko présenté wu si saahir ni kese. Loolu li ñu liggéey li si xaqiiqa, si baatin, ba Yàlla taw fii xel loolu noonu.
Macha Allah. Mbokk yi, mu jotaay bu am solo ak Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaani secret yi. Dégg ngeen ci buntu boobee Cheikh Ousmane Touré, Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaani secret yi. Dañuy ñëw ci sifaaw jooni jooni, tudd nga ko léegi, muy garab goo xam ni mën nañu wax garabu miracle la, luy faj 70 maladies. Yow sa bopp yaa jàpp ndey faj 70 maladies, wala nit ñi ñoo dem ba sentir la lii léeg-léeg ma jël garab bi sax waaye mu fajal ma leneen? Loolu laa bëggoon nga indil ñu sifaaw jooni jooni boobu.
Alaa kulli haal, du ay wax yoo xamante ni dañ ko tënk teg. Nee naa la depuis 2012 ba tey ñu ngi liggéey garab Sifaaw jooni jooni boobu, plus de 70 maladies. Bëri na ñu koy jënd te gisuñu suñu jëmm. Ngay faj ay doomu aadama yoo xamante ni jàkkaarloo ak ñoom, nekkoo ak ñoom, traitement boo xamante ni du génn sax même pas une semaine, 2 semaines du ko weesu, nga si gis sa bopp. Kon kooku loolu weesu na kéemtaan. Bu dee affaire yi kéemtaan kese rek, mënoon bu ñu ko tënkoon si garab Sifaaw jooni jooni boobu kese rek, Yàlla xam na ne wallaahi mën nañu wàññi presque 100 personnes ba 200 personnes yoo xam ne ku si nekk bu laajoon ñu bind sa tur, wax say numéro téléphone, ni ñu jëflante, yooyu yëpp dañ koy def. Mais ñun loolu dox ñu si loolu. Kon borom kéemtaanu secret dafa ñëwaat si garab Sifaaw jooni jooni. Garab Sifaaw jooni jooni nag aussi day faj 70 maladies. Hémorroïde bu dalee doomu aadama, ay ndox siteeg, ay diabète, ay tension, coli yii nii, benn bu li si dal bu nekk, soo demee si médecin yi wala nga dem si sëriñ si, traitement par traitement lañ lay defal. Garab bu nekk dañ ne la lii lay faj, lii lay faj. Mais nga ñëw indi benn composant garab boo xamante ni plus de 70 maladies lay traité, te depuis 2012 ba tey yaa ngi koy jàllale message boobu, kenn mënu ko dindi. C'est-à-dire maanaam kenn mënu ko dindi mooy amul ko jëlagum garab bi ba pare bàyyi ko. Imagine ngay jël ay kilifa di leen faj presque 10 ans, dañ koy toog 20 ans. Damay jël ay nit ñoo xamante ni man bi ma leen xamee ba tey bàyyiwuñ sama garab tey, bàyyiwuñ ko ëllëg. Jamono bu nekk saa ñu ko utilisé, bu jeexee dañuy ñëwaat. Léegi nag biir maladie yooyu noonu, 70 maladies, ñaan luñ ko benn jëmmi doomu aadama sax mu am ko. Mais ñun garab bi dañu yoroon hémorroïde parce que 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, presque toog nañ 6 ans, 7 ans yoo xamante ni dañu yoroon hémorroïde mu sonnaloon ñu. Hémorroïde fajoo nañ ko côté gu nekk, ndaxte bu jàppee ni da ngay foog ne sax rab daa nekk si doomu aadama bi, wala jinne moo ko jàpp, wala liggéey, wala njeebeer yooyu. Fekk hémorroïde si jëm boppam dafa am nu muy manifesté si doomu aadama bi. Ñu si bëri li ñu xam mooy muy toog di def ay ballottement, di def ay biir bi métteeg, di jam ak yooyu noonu. Hémorroïde day tourner xelu doomu aadama. Hémorroïde si jëm boppam day def comme rab bu jàppee nit ni mu koy def. Léegi la am ñoo xamante ni da leen di jàpp seen yaram bi di tàng, léeg-léeg ni day jàpp si fit bi. Hémorroïde day dem ba defloo doomu aadama si gàttal bokk. Bari na ñoo xamante ni tey toog nañu am problème, ñu foog jinne moo leen téye, fekk hémorroïde moo leen téye. Parce que léeg-léeg day téye sa bopp bi di ko métti, di tàng sa yaram bi, indi colonne vertébrale bi, sa yax yi di métti ak yu mel noonu. Da mooy dem ba indi télé bi, indi lu nekk daal. Moom li muy def si jëmmi doomu aadama bari na si ay gàllankoor. Ni muy téye góor noonu lay téye jigéen. Du feebar bu ñuy programmé. Hémorroïde dañ koy donnante parce que feebaru deret la. Léeg-léeg nag ngay dégg ñu naan la hémorroïde externe ak interne. Benn hémorroïde moo am, mooy bi nekk si biir. Feebar bu nekk si biir amul. Léegi hémorroïde boobu noonu si jëm boppam nag, boo koy jël tey di jël garab bi, même pas une semaine, 2 semaines du ko mat sax, si kàttanu Yàlla da ngay gis tawfeex léegi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaani secret yi, tabarkàlla ci maanaam li nga xamante rek muy chifaawu jooni jooni, mu nekk loo xam ne muy garab gu miracle bi nga xam ne askan wi sax ñu ngi koy wax. Ñu ñëw ci borom bayre kun fa yëkkun. Bayre kun fa yëkkun maanaam lan lay tekki? Bayre moom dégg nañ ko, waaye kun fa yëkkun bi nga ci teg, loolu moom xaw na doy waar.
Waaw, bayre kun fa yëkkoon de, xam nga ni ma la wax ci alxuraan rek, Yàlla innama amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fa yakun. Su mën a nekkal benn mbir, loolu day nekk. Yàlla si nekkal benn mbir googu si la amalee mbindeefi doomu aadama yëpp, si la amee asamaanam, si la am bindee suuf si, si la bindee leneen lu dul loolu noonu, mooy xam jinne yeeg lépp. Ma xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Kon bu ko defee bayre kun fa yakun, léeg-léeg da ngay toog toog dégg nit naan la dama bëgg nga defal ma ma tàkk. Tàkk nag ci saayir nag moom loolu benn mbir la, mais liñ si namu léeg-léeg mooy problème bi mooy bayre bi soo ko jëlee daf lay yëkkati, mooy maanaam daf lay yëkkati. Mais nag bayre aussi dinañ si ñëw si beneen côté, si maanaam bu àndut ak protection, loraange nga bi mën a def si jëmmi doomu aadama bi. Loolu amaana bu ñu duggee si beneen sujet lu demee ni anti-choc, cuuraay saytaane boobu noonu, parce que bayre dafay ànd ak lu ñu tuddee protection daal, moo xam looy sangoor wala looy takk la wala looy naan ak yu mel noonu. Kon bu ko defee bayre kun fa yakun bi aussi dina am léeg-léeg ay daraja ak maqaama yoo xamante ni nit ki mun na ko am si wàllum yëngatoom.
Parce que tey boo amee 20 ans wala nga am ay 17 ans yooyu di laal yenn xeetu bayre, mën na la xaw sonal. Am na yenn xeetu bayre yoo xamante ni boo koy utiliser, ay jinne si jëm boppam sax mun nañ laa topp. Lu gën a garaaw doomu aadama daf lay topp. Am na bayre xam boo koy utiliser da ngay ilif àdduna bi, da ngay ilif li ci ëpp ci doomu aadama yi, da nga leen di ilif. Kon bu ko defee bayre léeg-léeg ñi liggéeyal ko nit fekk du ànd ak biddiw, du maanaam du méngoog biddiwam. Loolu mën na indil nit jafe-jafe. Mais képp koo xamante ni ñu jëflante nañu ak moom si li ñu tuddee bayre kun fa yëkkoon boobu, parce que am na ñuy bind yoo xamante ne ay xaatim yu doy waar la, yoo xamante ni tey bind ko mën na jël presque une semaine sax, wala du tolloog sax 2 semaines, wala sax weer. Kon bayre ñiy liggéey ñun, par exemple tey danañ am benn xeetu dosage bi ñu koy defaree boo xamante ni nit ki koy jël si jëm boppam, dañuy bëgg même pas une semaine mu jël ko rek di commencé gis changement. Waaw, gis boppam si mbir yi. Moo tax léeg-léeg bay non si bayre kun fa yëkkoon, alquranul karim yàlla bii nii du ay affaire yi caaxaan. Nit ki bu ko jëlee balaa une semaine dafa war a mën a sentir na li muy jël nii lan la. Maanaam waaw kay, mu ko defee lépp luy dox si kaw àdduna bi moom si kun fa yëkkoon lay doxee. Mais bayre bi si jëm boobu li ñu si indi mooy dosage bi mu am si jëm boobu ak puissance bi li ñu koy liggéeyee, parce que danañu toog lu toll ak 2 mois, 3 mois yoo xamante ni duñ génn, dañuy concentré wu si liggéey bi. Am nañu ay bindkat yoo xamante ni bëri nañ lool. Kon bu ko defee loolu moo tax maanaam bayre kun fi nit bu ko nit ki laale ni mu koy gaaw a jàppee, ni muy gaaw a changé ay mbiram, loolu moo waral ñu koy tuddee bayre kun fa yëkkoon bi. Te loolu lu ci bëri si client yi ngay jëflanteel la, mais nekkul loo xam da nga koy bind rek teg ko noonu, parce que bayre bi si jëm boppam boo ko defee teg ko, kenn du xam ndax bayre bi am na doole wala amul doole. Bu ko defee ñëpp nag dañuy yittewoo affaire bayre, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam koo xamante ni dafa sori wala xam dafa jege. Parce que bëri na gars yoo xam ne aussi ñu ngi Europe, lu mel noonu dañ koy yittewoo si tubaab yi ñuy jëflanteel. Yàlla dafay def ñu nekk ay saasaay. Bu ko defee ñooñu aussi amuñu temps boo xamante ni da nga leen di jox sangat ñu jëmale déwén. Dañu yittewoo bëgg laal sangat tey tey tey, suba suba yàlla sotti lépp. Loolu yëpp nag mu ngi tënk ju si bayre kun fa yëkkoon boobu. Moo xam yoon bu ñu koy mën a jaaral, am na yoo xam ne dañ koy liggéey si jaaru, am na yoo xam ne dañ koy liggéey si chaîne, am na yoo xam ne dañ koy liggéey si ay lam. Parce que am na nit ñoo xam te ni warale mu takk nii ay sangu yu bëri yi problème lay doon si ñoom. Mais bayre kun fa yëkkoon boobu dañ koy jaatal daal si ay côté yu bëri yoo xamante ni yenn yi ay sangat la, yenn yi ay jaaru la, yenn yi ay lam yoo xam ne dañ koy defar di ko si liggéey, incha allah.
Mbokk yi, moo ngi noonu muy Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaani secret yi. Numéro téléphone baa ngi noonu, numéro personnel moo ngi noonu ci baaru écran bi ci 77 767 57 11, wala beneen numéro bi 70 485 12 18. Loolu mooy ay numéro Maulana Cheikh Ousmane Touré. Damay boole question bi nga xam ne tudd nga ko léegi, muy borom anti choc yi dañ la koy wax, cuuraay seytaane bi tamit. Ñaar yooyu dama koy boole. Lan moo tax anti choc yi, maanaam lu muy tekki ak li nga xamante ne mooy cuuraay seytaane moom, ko xam ni seytaane moom cuuraay seytaane am na. Ma bëgg nag nga décortiquer ma ñaar yi, anti choc maanaam lu ko waral.
Waaw, anti choc de boo xoolee choc moom nit ñëpp xam nañ ne jafe-jafe la. Jafe-jafe nag mun na ñëw ci côté rab, mun na ñëw ci côté jinne, mun na ñëw ci côté saytaan, mun na ñëw ci côté liggéey, mun na ñëw ci côté yaakaar bu tas muy cat. Kon bu ko defee bu ne choc rek ne yàlla tere choc, li ci nit ñi xam mooy oto bu def choc yooyu, ko côté boobu tax ñu doomu aadama day am choc boppam lu bokkut ak ay accident ak yooyu. Léegi bay kii bayri kun fa yëkkoon ba mu lay expliquer nag, su la jàppee des fois par yenn saa yi te amoo lu lay protéger comme anti choc, cuuraay saytaan bi, xambu jinne yi ak rawaan yi, loolu mën na la indil jafe-jafe boobu noonu. Moo waral ma ne la anti choc bi dañ koy liggéey ci ndomba bi. Ñun ndomba bi ñëpp xamee nañ ñu ko. Léeg-léeg danañ koy bindal nit, dañ lay garantal 100 ans yoo xam te ndomb bi boo ko yoree ci jëm boppam, yàlla da lay musal ci ay affaire accident ak ay affaire jinne, saytaane, ay rab ak yooyu. Parce que nekkut gàllaaj boo xam te ne ay gàllaaj fala fala la. Gàllaaj bi suñuy maam, suñu maam Cheikh Oumar Touré, suñu baay Mouhamadul Habib Touré, wax dëgg yàlla moo ñuy am lu ñu jàppandal si mbir moomu. Parce que loo jàng-jàng, ñun jàng jaar nañ Jurbel, jàng nañ fa, lu ñu gëstu nañ si lasaraar lu bëri. Doon nañ yëngatu ci affaire match nawetaan xon yeeg li jëm si yooyu yëpp. Mais biñ ñëwi ci waatee, wax dëgg yàlla góor gi yor nañu di ñu jàngal, di ñuy sol xam-xam boo xamante ni tey jinne lu mu am am doole, rab lu mu am am doole, boo yoree gàllaaj yooyu yàlla dala si musal. Doo accident si boto, doo accident si jinne, doo accident si avion, saytaane du la lor, jinne du la lor. Léegi nag amaa nag anti choc boobu si jëm boppam, léeg-léeg ñu liggéey ko aussi mu génn affaire ndoom ba nekk ay sangat yoo xamante ni dañ koy defar comme ni ñu defaree bayir kun fekkoon ay xamb yu doy waar. Léeg-léeg am na ñoo xamante ni aussi si wàllu lam bi sax dañ leen ci liggéeyal anti cat boobu noonu. Kon anti choc cuuraay saytaane bi dafa am ay ndomb, dafa am ay sunguf yu ñu koy defaree, mais aussi dafa am ay mbind yoo xamante ni léeg-léeg dañ koy préparé.
Lii nekkut ay affaires yoo xamante da nga ñëw rek liggéey ko. Liggéey bi dafa am ay programme yu mu laaj, te ñu ngi siy góorgóorlu, Yàlla mu ngi siy defal tawfiq. Ànd soog cuuraay seytaan wax xam bu jinne ak rawaan yi bëri na. Am na ñoo xam ne ay ndomb lañ koy defaral, ñii ay sangat la, ñenn ñi ay am na si yoo xamante ni sax ay wirde la. Parce que léeg-léeg am na yoo xamante ni seen rawaan day waar daal. Léegi nga tas ak ay rawaan yu compliqué yu doy waar yoo xamante ni ñi def doomu aadama yi du dugg si xel doomu aadama yi di leen yàq day bëri. Bu ko defee képp koo xamante ni ngelaw seytaan daf la jàpp wala cet wala seytaan wala dëmm wala rab, boo jëlee loolu di nga jëfandikoo, Yàlla mun na la defal tawfeex si kàttanu Yàlla, fan bu gudd ak lépp di nga ko am incha allah rabbi.
Jërëjëf Maulana Cheikh Ousmane Touré, tabarkàlla ni ñu ko waxee, dégg ngeen ni mu ko leeree ci anti choc bi, waaye tamit cuuraay seytaane. Tudd nga léegi xam bi jinne yi ak rawxaan yi. Loolu mbiru cosaan la wala?
Waaw, xamb moom fii lañ ko fekk, ñëpp ñu ngi utiliser xamb, mais amaa nag jinne yi ngay jëflanteel wala rawaan yi ngay jëflanteel ba mën leen a maîtriser, fa la mbir yi nekk. Parce que jinne yi am na ci yoo xamante ni tey ji ñun yor nañ daaira boo xamante ni 66 jinne yi nga xam ñoo xilif jinne yi. Bari na ci ñi léeg-léeg ay gis ñoo xam dañuy toog génn di wax ay affaire yi jinne, mais jinne am na heure yi muy génn, am na melokaan bu leen Yàlla bindee si jëm boppam. Mun nañ gis loo gisut, mun nañ xam loo xamut, mun nañ yegg ci xam-xam foo xamante ni yeggoo fa. Bu ko defee anti choc cuuraay seytaane bi ak miine boobu xam dañ koy toog di liggéey, dafa tënk lu gën a maanaam am maqaama sax jinne. Maanaam am na ci tur yi ñu ciy liggéey yoo xamante ni turu malaaka yi dañ ciy néew, lu demee ni Jibril, Mikaal, Israfil, Azraïl. Lu demee ni jinne yi aussi am na seen tur yoo xam ne day ñëw. Xaatim bi am na nu ñu koy liggéey, Ababacar, Omar, Ousmane, Ali day ñëw. Am na nu ñu koy liggéeyee xes mu yonent yi nga xam te Yàlla wàññi woon na muy demee ni Muhammad, Moussa, Noé, Ibrahima, Isa, ñooñu dañuy ñëw. Am na fu ñu koy liggéeyee foo xam te ni juróomi waxtu julli yi dañuy ñëw. Kon xam nga yii yëpp boo xam ne ay mbir la yoo xamante ni ay kéemtaan la yoo xamante ni ay tur lañ yu doy waar yoo xamante bu ñu ko liggéeyee ba samp ko si doomu aadama bi, ah, ala kulli haal xanaa loo xam dafa jóge ko si Yàlla direct, mais doomu aadama bi Yàlla ni mu ko bindee noonu la bindee jinne. Am nañ ay bayra yoo xamante ni wala ay liggéey yi ñuy def yoo xamante ni wallaahi ni ñu notee doomu aadama noonu lañ mën a notee jinne ba du bu yegg di yegg si doomu aadama. Bu ko defee anti-choc cuuraay saytaane boobu noonu, loolu dañ ko tënk noonu rek pour titre, mais la ñuy liggéey ci wàllu baatin ci biir moom mbir mu kéemtaane la. Bu ko defee xambu jinne ak rawaan yi, lépp lu nit di sangoo loo xamante ni dafay xaj ci doomu aadama, rawaan da ciy liggéey ak côté. Lépp loo xamante ni dañ koy liggéey aussi lu lay protéger, rawaan da ciy liggéey. Rawaan am na ci yoo xamante ni dañuy aar, am na yoo xamante ni dañuy tijji doomu aadama, dañuy protéger nit, dañuy lay protéger ci wàllu fan ak yu mel. Bu ko defee xamb yooyu noonu am na ci yoo xamante ni bu fekkee da nga nekk Europe, am na si li ñu xam si xamb, am na ñu bëri ñoo xamante moo ñu dajale ay butéel ki ay njaqa ki ay ndaay ki yooyu teg. Mais xamb yi am na yu ñuy liggéey ñun yoo xam ne dañ koy poste di ko yónnee Europe. Bu yeggee si doomu aadama bi moom dina xam nan la ko war a mën a jëfandikoo. Am na si ay sunguf yi ñuy liggéey yu demee ne ay rat day léegi dañ koy gis, ay ngeeraan, ay ngégées, ay daxaar, yooyu ay garab lañ yoo xamante ni am na secret yoo siy xam. Boo koy sangoo balaa mat 7 fan, diggante saa bëri ay 2 semaine ak yooyu noonu, lépp lu nekkoon ci yow si sa faru rab ak lu mun di doon, Yàlla da lay commencé tàggaleeg loolu. Kon bu ko defee xam bu jinne ak rawaan yi xaw na yaatu, incha allah rabbi am nañ lépp am lu ñu siy tënk noonu rek incha allah.
Jërëjëf Maulana Cheikh Ousmane Touré, tabarkàlla ci leeral yu am solo yi. Mu mel ni daanaka waxtu bi ñu jagleeloon daanaka jot na, waaye bëggoon nañu xam ndax taxawaay bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey ci askan wi, ndax am nga yeneen représentant yoo xamante ni ginnaaw si bu ñu la soxlaa itam mën nañ leen fa fekk, bu fekkee am nga ñeneen ñooy liggéeyal.
Waaw, représentant yi ala kulli xaal bëri nañ. Ñun depuis bañ commencé liggéey garab si faaw joni joni boobu surtout, ñu si bëri dañ leen di jël di leen ci liggéey, di leen ci tàggat, parce que mbir la moo xamante ni mën a nekk société, loolu yaatu na daal te mënoon fa matale fépp Sénégal. Am nañu gaa yu bëri ñoo xamante ñu ngi nekk Europe, ay réew comme ça, ñoo xam dañuy jàppale ci wàllu publicité yi, jaay ak yooyu. Ku demee ne suñu xarit ñu doomu ndey boo xamante ni depuis Jurbel ci daara ji lañ xamoon yaayam, ñu koy wax Jaara Mbow, moom mu ngi Italie. Am na si benn mbokk taalib boo xamante ni aussi Kara Touré, moom mu ngi Afrique du Sud. Am na ñoo xamante ñu ngi États-Unis, ñi ñu ngi Angleterre, ñi ñu ngi France. Te ñii ma lay expliqué, ñu ci bëri si ñoom dama jëflante ñoom si ay mbir, duñ mën a toog di leeral parce que doomu aadama bu ne di nga am bàmmeelu biir. Waaye ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ni des fois pare na saa yi dañuy jàppale ci liggéey foofu. Amaa biir Sénégal fii Dakar am nañ fi représentant ku demee ni Cheikh Idrissa Dia, moom ab jaaykatu bit leg boo xamante ni ku Yàlla taw fi xel la, moo ngi Yoof. Idrissa Dia boobu incha allah rabbi dañ leen jox numéro téléphone am. Am nañ fi aussi keneen koo xamante mbokk taalibe mu ngi ba Touba. Touba ku ne xam na ne dëkk kilifa la, dëkk naataange, dëkk barke la. Am nañ fi ku tudd Baara Gueye, man bu ñuy jàppale ci wàllu jaay bi, yàgg na bi ñuy commencé di jaayal foofu garab. Am nañ fi aussi benn mbokk taalibe xam mu ngi ba Ziguinchor, koy Ibrahima Sow, ku Yàlla baaxal la, moom it danañ joxe numéro téléphone ci kàttanu Yàlla. Am nañ fi aussi benn waay boo xam ne mu ngi ba côté Kolda, sama xarit la Miñaan, moom wax dëgg Yàlla nit ku moom it ku tawféexe la, moom it danañ joxe numéro téléphone incha allahu rabbi.
Bu ko defee keneen ki nga xamante ni nekk na Kaolack aussi, ñu ko tuddee Moustapha Diop, moom it dinañ joxe numéro téléphone incha Allah. Xam naa numéro yi nag ci gars yi ñuy jaayal biir Sénégal fii, surtout Dakar fii, kenn rek laa fi tudd gaa, mais ñi ko fiy jaay bëri nañ. Touba googu am na fa, Kaolack am na fa, demee ni Thiès am nañ fa représentant, Ziguinchor boobu am nañ fa représentant, côté Kolda comme ni ma la ko expliqué it aussi noonu. Bu dee gars yi nekk Europe yi, ñu si bëri GP yi dañuy jëflante ak ñoom si yeneen i fànn yi nga xam dañ ciy liggéey sax lu bokkut ak garab Chifa bi joni joni, parce que bayri kun feyekoon beeg anti choc cuuraay seytaane beeg xam jinne yooyu yëpp dañ koy liggéey comme ni ma la ko waxee, jaar yeeg lem yeeg lépp dañ ciy liggéey. Kon bu ko defee ñooñu seen numéro téléphone dafa am ñu ñu ciy jël rek, muy Idriss Dia boobu ma la wax, Ibrahima Sow boobu ak ki nga xam te moo nekk Touba, Bara Gueye boobu ak Moustapha Diop bi nga xam te moom muy ba Kaolack. Ñooñu dinañ joxe seen numéro téléphone incha Allah. Mais li ci des loolu, ñun képp koo xam ne jël na suñu numéro téléphone bëgg xam ñeneen ñi nga xam te ni tudd nañ leen te ñu nekk Europe wala ñu nekk biir Sénégal, incha Allah fépp fu nit mun di wootee ci numéro sama numéro rek, ci kàttanu Yàlla dañ la jox fi nga xam te ni moom fa nga war a mën a amee garab yi, ñu yónnee la say garab incha Allah rabbi.
Maulana Cheikh Ousmane Touré, lan ngay tàggatu?
Waaw, sant la, gërëm la, yow mi nga xam te ni suñu wëllëre bu yàgg nga xam te ni yaa ngi créé site internet bi nga xam te mu ngi tudd Jàmm ji Info. Wax dëgg Yàlla, jàmm moom si lay lépp du dox. Salaamun xawlan min rabbi rahimin, ñu ngi koy ñaan ci suratu Yaasin. Yàlla na Yàlla defal la tawfiix, site bi dem ba nekk ay site yu bëri bëri yi nga xam te da nga ci mën a liggéey l'islam bi, parce que képp koo xam da ngay jóg di faj nii rek, yaa ngi taxaw si lu yonent Yàlla Muhammad waxoon: ki gën ci doomu aadama yi mooy ki xam ba xam ba pare di xamle. Xayrakum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Lii sax problème mu xam-xam lañ ko tënk rek ak jaamu Yàlla. Kon bu ko defee boo mënee ñëw tijjil doomu aadama bu bunt boobu, mën a ñëw di filmer, di defar seen montage caméra gi lépp, ñu ngi lay ñaanal tawfiix. Lépp koo xamante ni jàllale na fii ab émission am, Yàlla defal ko tawfiix. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko bu baax a baax, Maulana Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaani secret yi. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo noonu, borom Chifaawu joni joni, borom bayre kun fayakun, borom anti choc cuuraay seytaane, waaye tamit borom xambu jinne ak rawxaan yi. Di ko santaat bu baax a baax. Dégg ngeen tey muy jotaay bu am solo, di borom xam-xam itam, doon na kii itam ci ay wayjuram, waaye seen i keppaar itam, waaye itam wëlbat kii itam am njàngat goo xam ni defaat na ko ci biir mbir mi. Kon dañuy def lu dul santaat ko bu baax a baax, di yëngu ci wàllum paj, waaye itam ci wàllum lasraar, ñu bëri itam xam ko ci li ni mel biir réew ak biti réew. Kon ñu di ko santaat, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxaat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye saa borom bi itam di ko ci defal ndam. Numéro personnel am yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, mën ngeen ko daal di woo ci numéro personnel am yi nga xam ne ñaar yi may joxe: 77 767 57 11, am na WhatsApp, wala beneen numéro bi 70 485 12 18. Bu fekkee nag ñi nga xamante ne ay représentant lañ ci biir réew mi ak biti réew, nañu affiché numéro yi nga xamante ni biir Sénégal mu ngi fi, waaye képp koo xamante ni yaa ngi ci diwaanu bitim réew, boo jëlee numéro personnel yi Maulana Cheikh Ousmane Touré dina la indil ay leeral. Kon mbokk yi, di leen jox dig daje seen beneen jotaay kàggu mag ñi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.